Asalaamaaleykum mbokk ñi seetaan, ñu ngi leen di dalal ak jàmm ci seen xibaaru météo. Ñu koy tàmmalee nag tekk tekkaaral boo xamante ne dinañ ko am daanaka ci dëkk bi yëpp. Suñu asamaan si sax fot suñu nataal bi ñu leen daan wan sax changé wul, ndax ñu ngi ciy am asamaan boo xamante ne dafay leer, jant ba tamit di fa teew. Suñu nataalu satellite nag di ñu won ay ngelaw yoo xamante ne dinañu jóge booru bët gànnaar jaar ci géej gi mën a yegg si ci biir dëkk bi. Dinañ ko sax am ci bët saalumu réew mi. Te tey ci bëccëg bi li ñuy am mooy asamaan soo xamante ne dina leer daanaka ci gox-goxaan yu bari ci dëkk bi, daanaka fépp ba mu des Kolda ak Kédougou. Foofu nag liñ fay am mooy ay niir yoo xamante ne dinañ fa doxantu. Niir yi nag dinañu gën a takku booru Sédhiou, waaye bu ñu ñëwee ba Ziguinchor foofu mën nañ fa am ay taw yoo xamante ni ay taw yu xaw néew rek lay nekk. Tàngaay bi nag di fi desandi, température yi di toll ci 32 degré ci Dakar ba ci 39 degré fële ca Saint-Louis, Louga, Linguère, Podor, Kaffrine, waaye tamit fële ca Matam. Température yi ñu fa amoon nag fan yi wàññeeku na ci lu tolloog 2 degré ci yenn gox-goxaan yi, waaye yeneen gox-goxaan yi wàññeeku na rek ci lu toll ci 1 degré. 35 degré ñu am ko Thiès, Fatick, waaye tamit ci Kaolack. 34 degré ñu am ko Mbour, am ko ci bët saalumu réew mi yëpp, Ziguinchor, Sédhiou, Kolda ba Kédougou. 32 degré ñu am ko ci Dakar, mooy température bi gën a suufe. Du tere nag dina tàng ndax dinañ am guusaay boo xamante ne ci géej bi lay jóge. Tàngaay boobu nag duñ ko am ci Dakar kese, dinañ ko am ci gox-goxaan yu bari ci biir réew mi. Mbokk yi, li lañ amoon si liñ doon dëgtal si xibaaru météo, di leen jox dig daje ëllëg te di leen ñaanal jàmm, wasalaam.